Bureau municipaux yi ñu niinal.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Yoo xam te ne ni faw ñu wotewaat.
Parité bi moom, c'est un problème, il faut le reconnaître, parce que fii njëkk a jalgati bu njëkk a amee mooy Assemblée nationale, parce que assemblée fa nga xam ni fa la ñuy voté loi yi, respecté wuñu parité. Loolu dafa nekk lu grave, parce que tey ñëpp xam nañ ni ki topp ci président bi assemblée jigéen la waroon a doon. Donc tey ñëpp seetaan loolu. Pour man foofu la jalgati bi fa la nekk au summum. Après nag nga door a wàcc ci suuf, ndax gis nañ élection locale yi li ci xew. Am na ci ay autorités yoo xamante ne ni ay préfet dañu jël seen responsabilité, ay sous préfet fépp fu ñu dem gis ni liste bi paritairul, dañuy ñibbi. Almadi am na fa. Donc am na tamit benn cas bu ñu signalé démb à Méouane. Bureau bi dañ ko tas, waaye bu ñu sukkandikoo ci maire bi li mu wax itam, loolu it cas la bu ñu war a jàngat, parce que maire bi nee na moom amul leen lu ñu ko reproché, parce que ba ñuy fal bureau bi, wax nañu ana ban jigéen moo bëgg a nekk adjoint au maire, kenn yëkkatiwul loxoom. Donc loolu it ab cas bu ñu war a jàngat la. Mais dama gis ne tey daal loi dañ ko war a respecté, te wax dëgg Yàlla c'est très déplorable. Parité bi ak fi mu toll nii, kenn respecté wuñ ko.
Mu ne day xaaj ba ñuy dem ci élection yi, wax nañ leen ne faw ñu wàccoonteeg parité yi wala bureau municipaux yooyu daan ko niinal. Ñu gis département bu Thiès, Tivaouane ak commune bu ci mel ni Thiénaba, Mbéneen, Ndaxaar, Mekhe, Tivaouane, yooyu yëpp respecté wuñu parité bi, ba tey ñu niinal seen bureau municipal bi.
Question bi mooy, Mohamed, ana sous-préfet ak préfet yi assisté woon bi ñuy sos bureau municipaux yooyu? Foofu la question bi nekk. Mit kenn du wax ni maîtriser wuñu texte yi. Lu tax ñu mën a sàggan ba loolu jàll, ba ñu koy yóbbu def recours, ba ñu leen di ni dañuy defaat yooyu bureau? Mooy wane tuuti woyofte gi am ak ci taxawaay ak poigne bi ñuy xaar ci suñu administration territoriale yi. Te loolu jaaduwul. Beneen bi ci des mooy bu amee ci collectivité territoriale yi, mun na bañ a nekk mbetteel, comme ni ko Ndeye di may waxee sànq, ci Assemblée nationale la jëkkee. Te dañ ko war a bàyyi xel parce que loi la bu ñu saxal. Am réew nag, bu fekkee dañuy jalgati loi ba ci institution yi, sa waaye nga bëgg a xaar loi bu mat sëkk itam pour ñu sàmmante moom, dafay poser problème. Te ni muy amee ci bu ñu wotee ba noppi ci bureau municipal yi, kon kay xel mun naa tey wala ñu jaxam joxañ baaraamu tuuma déroulement wu élection yi ci boppam, comme ni ko yenn ci parti yi nekk ci opposition bi di joytoo, surtout ci jamono ji ci fichier électoral bi ak yu mel noonu. De toute façon war nañu xoolaat doxalin yu mel nii parce que du honoré benn yoon suñu démocratie.
Mi ngi noonu. Ci jamono jooju, Haj Mansour, lu jëm ci wàllug secteur santé bi yëngu na loolee, ku ne xam na ko, waaye teewul jëriñ gi ñu ko dénk muy Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi rafetlu liggéey bu am solo bu ci état bu Sénégal def ci 10 at yi nu génn à travers ay investissement yu am solo jëm ci wàllug infrastructure. Waaye nag ñun laaj bi ñuy samp moo di rek yenn ci ay manquement yu ñu nemmeeku jëm ci sax ay wàllu laxisme, xëy na dem ba ci sax yaama neex sax ay nit di ci faatu. Luñ ko mën a rek natable muy ñetti nit yi nga xam ne faatu nañu ci lu matu rek benn weer diggante Dakar, Louga ak Fatick. Te loolee lépp dafa laaj kon ñu la defar bu baax a baax sunu système bi nga xam ne moom la ñu duppee sunu système sanitaire bi. En tout cas laaj la bu ñu samp la ñun ñu ànd ceeg Alassane Balde.
Ci janook taskatu xibaar yi ni ki démb nag, jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram nag moom di bàkku ci jéego yi nga xamante ni système de santé bi def na ko ci at yi. Naam sax mën nañ ko nangul lu jëm nag ci wàllu réalisation, waaye tabax ay hôpitaux yu yees ak ay jumtukaay ci 10 at yu ñu génn, waaye loolee taxul nag jafe-jafe yi gën di tar ci biir l'hôpital yi. La koy firndal ci jafe-jafe yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jamono ji jëm nag ci biir l'hôpital yi ci doxalin ba lu weesu coowal Astu soxna mi ñàkk bakkanam ca Louga, ci diwaanu Fatick beneen coow daat fay juddu gannaaw faatu Moustapha Cissé. Ba léegi nag xamaguñu ana nan la yëfi daal di tëree. Ci fan yi ñu génn, xale bu jigéen bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ci l'hôpital Fann gannaaw crise d'asthme. Système de santé bu dëgër nag dafay ànd ak personnel bu dévoué, engagé, waaye bu ànd ak responsabilité. Loolee nag gisuñu ko ci lu bëri ci ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci waa kër docteur, ne bàyyandiku bi dafa doon lu fës lool ci li nga xamante ni mooy seen bërëbu liggéeykaay yooyu le di jur ay jafe-jafe, dem sax ba ay doomu aadama di si daal di ñàkk seen bakkan. Jot na ñu xoolaat doxalinu liggéey bi ci yooyu le l'hôpital, li ko dalee ci professeur yi ba ca personnel ba ca gën a tuuti. Lu ko mooy seen jàmmarloo askan bi day gën di takkarnaase. Noonu loolee sax tàmbali na ci ay bërëb yu fasantikoo te wuute ci mim réew.
Mi ngi noonu, Ndeye Dimet, naam ngàbb nañu leen secteur santé bi, waaye est-ce que war na tax ñu fàtte nag effort yi ñu def jëm ci wàllu investissement? Mi ngi koy wax moom jëriñ bi, 10 at yu weesu liggéey bu am solo def nañu ko ak tabax vraiment ay infrastructures sanitaires yu am solo.
Absolument, def nañu ay résultats yu remarquable ci wàllu santé. Tabax nañu ay infrastructures yu bëri, génn nañu xaalis, mais tamit boo demee tamit ci biir infrastructure yu tabax dafa manqué ay personnel qualifié de vraiment ñoo xam ne ñoom lañu soxla, parce que am na spécialisation yu bari.
Yoo xam ne tey jii nii hôpitaux yi dañ ko soxla, fu ci mel ni Ahmadou Khadim bu nekk Touba. C'est un bijou, mais am na lu bari loo xamante ne nii dafa manqué. Te tey baax na ngay tabax ay hôpitaux yu bees, mais itam am na ay hôpitaux yoo xam ne ñi ngi fi. Des hôpitaux de qualité yoo xam ne tey dañu soxla ñu réfectionner leen, lu ci mel ni hôpital Dantec ak yeneen hôpital. Donc ci wàllu woowu dañuy tàccu, mais tamit nag il faut reconnaître que tamit ci biir am na ay difficultés yu bare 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 yu dul jeex. Donc gis nañu taxawaay bi nga xam ne nii waa Kër Docteur def nañ ko ci Covid 19 bi. Donte am na si ñoo xamante ne ni ba fii ñi ngi wéy di wax ni lañ leen jox ci wàllu prime dafa néew loolu, kon dañuy tàcc loolu. Maintenant nag aussi bu amee problème, il faut que ñu wax ko, il faut que ñu reconnaître ko, parce que encore une fois sage-femme yi, liggéeykatu kër docteur ay jàmbaar lañu. Mais ci biir ñooñu itam am nañu ci nekk ñoo xam ne nii dañuy yàq, parce que ñëpp mënuñu bokk aussi wax lu dul dëgg. Mënta nekk, parce que tey gis nañu négligence yi nga xamante ne nii am na ci waa kër docteur, am na ci loo xam ne moom, parce que bakkan moom Yàlla mooy faat, mais nag dogal Yàlla boo gis tànk baa nga ci. Donc kenn waxuñu ñoom ñëpp ñoo yam, waxuñu ko, mais tamit li nga xam ne nii moo nekk ci ñu sow mi di ci ñuul, nañ ko seppi. Su ko defee ñoom seen secteur dina gën a performant, te su ëllëgee itam dinañ gën a mën a jàkkaarloo ak nguur gi nga xam ne wax dëgg Yàlla am na lu bëree bari bari lu mu war a des ci wàllu wér-gu-yaram.
Mi ngi noonu, Hadj Mansour, laajum Alassane Balde bi dafa tënku ci est-ce que duñu dem ci organiser waat liggéey bi, en tout cas ci biir hôpital yi, ngir nag patients yi wala ñiy faju si buñ ñëwee am lu leen neex.
Xam nga bu ministre bi waxee ni def na bilan ci liggéey ak ay réalisation yu bëri yoo xam ne def nañu ko, en tout cas système santé bu Sénégal baax na, mais ci ŋàbbin wi dafa des lu bëree bëree bëri, dafa des ci ay jumtukaay, dafa des ci infrastructure yoo xam ni dafa war a wuyoo turam dëggantaan. Xam nga, bu ñu jëlee ay poste de santé, soppi leen ay hôpital yu am ay niveau un wala deux, déjà cooxe am na. Te tey bari na ay hôpital yu am ay niveau un wala deux yoo xam ne ay poste de santé la ñu woon, dañ leen a soppiwaat, dabaatal leen. Philippe Maguilen Senghor ci la bokk, ak yeneen ak yeneen. Loolu dafay wane ni kon du woon noona la gënoon ñu bàyyi poste de santé bu, parce que bu nekk ci cahier de charge bi boot santé ci Sénégal dafa am lu muy représenté ci askan wa mu nekk. Poste de santé, centre de santé, case de santé, hôpital niveau un, niveau deux, niveau trois ba fu mu yem. Léegi bu ñu jël xëy xëy jël hôpital, jël benn poste de santé transformé ko ab hôpital. Est-ce que jumtukaay yi nga xam mooy tax mu respecté cahier de charge ba, est-ce que ma nga ci wala déet? Est-ce que loolu dong moo ci nekkoon solution, wala dañuy xalaat tabax hôpital bu gën a méngóog jamono? Par exemple Mbour poste de santé la woon, léegi hôpital la. Philippe Maguilen Senghor wax naa la ko, bari nañu ci Sénégal. Loolu mënta am ci am réew ba noppi ñu ni santé ba dox na. Bari na ay jafe-jafe. Beneen bi ci des mooy Awa Marie Coll Seck initié woon na fi ay accueil ak information. Mais loolu day dindi 40% ci malade bi ñëw ci l'hôpital bi. Et loolu tey boo ñëwee indi 100%, dala ci yokkal yeneen 20%. Parce que doo am accueil, doo am information. Des fois nga dugg ci hôpital, gardien bi, vigile bi moo lay orienté yow fi nga jëm. Kon ana information ak accueil bi? Sans compter nag boo xoolee tey suñu nattangoo L'Observateur, li ñu bind ci sage-femme yi ñu teg loxo te da ngay jommi. Di wax ay manquements yoo xam ne am na. C'est vrai que noté nañu lii, bind nañu lii, mais ci li ñu bind rek ak li ñu bindul, da nga mën a amee malade mu ñëw, ndey dimee ñëw na fi 10 heures, defal naa ko lii, defal naa ko lii, mais diggante 13 heures ba 17 heures binduma benn yoon situation ndey dimee.